Daal di jàll ci point bi nga xamante ne nag moom mooy point bu mag bi, ndax nag gis nañ ni ku wax weeru septembre nag wax li nga xamante ne nag moom moo di 18 safar. Mu nekk nag wàccaayu màggal Touba boo xamante ne ni mun duma wax Sénégal, mais àdduna wërngal këpp dañ koy bàyyi xel, ndax ku nekk fa nga ne mën nga faa toog feete li nga xamante ne moom moo di 18 safar, muy si Sénégal waa itam di àdduna wërngal këpp, rawatina sax waa États-Unis, ñoom chaque année dañ koy feete foofu.
États-Unis moom, comme ni nga ko waxee, démb rek maa ngi gis sama gars yi ñuy def seen safar, ñoom Ibrahima Guèye, maa ngi leen di nuyu de passage, ak sama grand Salif, ñu nekk fële ci États-Unis. Màggal gi nekk na lu nga xam ne lu am solo la ci képp kuy jullit.
Tout à fait, mu ngi noonu nag. Waaye ñu gis ni ki nag màggalu ren bi lu mu tombe dafa xaw a doy waar tuuti. Bi ñu nee xaw a doy waar tuuti, moom moo di ci mbënn bi la tombe, ndax mois de septembre ku ko gis wala ku ko dégg xam ne mois boobee da taw bi dafay bari. Ñu gis ni ki nag 2 at yi weesu màggal amoon na, waaye tam mu am ci condition yoo xamante ne dafa doy waar, ndax nag Covid 19 bi nga xamante ne amoon na fi. Alhamdulilah bu ñu waxee ni ki ni jàll na si jàmm, mais teewul ñoom ñu màggal. Ren ñàkk ñu jàpp ni ki ni li nga xamante ne moom moo di mbënn mi nekk na lenn ci conséquence ci màggal bi, waa itam ak li nga xamante ne moom moo di cherté des produits, des denrées alimentaires. Loolu ana lan nga ciy xalaat?
Waaw, xam nga dañu nekk ci weeru safar, mu nekk weeru mbégte, ñu war ci màggal li nga xam ne mooy màggal Touba le 15 incha allah. Mu nekk bés bu nga xam ne, comme ni ma ko waxee sànq, nekkutul moomeelu képp kuy murit, mais képp ku nga xam ne da nga nekk jullit rek di wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, bés boobu sa bés la.
Ma yokkal la ci ni gis naa ay ñi nga xamante ne sax duñu ay jullit, mais dañuy ñëw màggal si.
Xam nga gars yi dañ ne Bamba fépp, Bamba partout.
Bamba.
Donc képp fépp fu nga nekk rek, da nga fa war a dund li nga xam ne mooy Bamba ji, mais rawatina fële ca Touba. Mu nekk benn événement religieux bu nga xam ne dañ koy waajal bu baax a baax. Gis nañ déclaration bu am solo bi ci xalifa général bi def, ñu koy ñaanal fan wu gudd ak wér, mu yàgg fi lool. Mais tamit état wu Sénégal, gis nañ mesures yi nga xam ne mi ngi koy jël pour ñu amal màggal bu nga xam ne bu jaar yoon la, bu ala dawme la. Mais comme ni nga ko waxee, dafa tombeek benn contexte bu xaw a métti, notamment hausse des prix, parce que actuellement moom lépp lu jëm ci dundu gi dafa cher trop. Et voilà, c'est un phénomène mondial nag, mais état yi war nañ ci jàpp bu baax a baax. Su ma ne état yi war nañ ci jàpp bu baax a baax, mooy ñu wàññi li nga xam ne mooy TVA yi, waaye tamit taxe douanière yi, ba commerçant bi nga xam ne day jël xaalisam investir ko, su ñëwee su jëndee li nga xam ne mooy marchandise am, taxe yi su méttiwul ci moom rek du métti ci li nga xam ne mooy askan bi. Mais nag nekk nañ ci dëkk bu nga xam ne amul benn jaaykat bu nga xam ne da ngay jëndee 10 jaayee 5, da ngay xool li nga xam ne mooy liñ ciy am. Donc côté boobu état wu Sénégal war na ci gën a jàppale li nga xam ne mooy commerçant yi, mais commerçant yi tamit des fois ñu jàppale li nga xam ne mooy askan bi, parce que dañuy abuser ci li nga xam ne mooy prix yi. Su ma ne dañuy abuser ci li nga xam ne mooy prix yi, là j'interpelle le ministère du commerce, parce que moom lañ teg ci lépp lu nga xam ne dafa jëm ci wàllum commerce. Donc war na fi teg ay organes de contrôle yu nga xam ne képp ku nga xam ne état bi dafa teg ay prix normaliser ko, soo wàccee yoon boobu ñu daan la. Mais malheureusement fii pour nga gis ñi nga xam ne mooy organe de contrôle yi ñuy xool li nga xam ne mooy prix bi, est-ce que ñi ngi koy jaayee kilo suukar 600 wala ñi ngi koy jaayee 550, nekk na lu nga xam ne lu jafe la. Ñoom suñ duggee ci li nga xam ne mooy bitig rek, malheureusement dañuy ñëw pour jël xaalis et non pour faire le contrôle. Mu nekk lu nga xam ne dañ koy ñaawlu bu baax a baax, parce que Sénégalais yi sonn nañ trop. Mais aussi ñu nekk ci phénomène bu nga xam ne jamono ji laal na presque Sénégal yépp, muy mënd mi. Mënd mi, comme l'année passée màggal bi tombé woon na ak li nga xam ne mooy taw bu métti. Et ren jii tamit ñu gis ne fin août bi ak début septembre bi comme tey, taw yi mi ngi commencé bëri. Mais lépp lu nga xam ne voilà jëm na ci wàllum canal yi foofu ci dëkk bu sell bi di Touba, jàpp naa ne état bi mi ngi ciy bay waaram bu baax a baax. Mais tamit Touba ca kanam mu nekk benn kuréel bu nga xam ne ñoom tamit ñi ngi ciy def liggéey bu am solo pour wàññi ndox mi bu baax a baax, pour mën a permettre pèlerins yi nga xam ne ñi ngi jógee fépp ci Sénégal ñu amal màggal bu am solo.
Mu ngi noonu, comme nag lépp dafa war a murite, ndax biñ ne murite rek yaa leen ma gën a xam. Ba voilà ngàtti ci li nga xamante ne rek moom moo di taxawaayu askan yi foofee ca Touba, nan nga jàpp ne ni ñoom mën nañoo dalal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di pèlerins yi jóge fu ne ci àdduna wërngal këpp ngir dugg si fi nga xamante ne moo di Touba, même bu fekkee inondation yi sonal na leen?
Jërëjëf, comme ni nga ko waxee, Umar waxee ko noonu, da ngeen wax lu am solo muy màggal. Màggal de Touba, ku nekk xam na ne màggal gi amul murit, amul chrétien, amul tijaan. Màggal gi màggal ak ñëpp la. Waaye xam naa dañu fàtte ndax ñaar moo ci nekk. Xam nga ne ñaari nag rakkay ndar yi moom itamit la 5 la. Ñaar rakkay day am yàggu dara màggal bi am. Kon weer wi weeru mbégte la, weer la woo xam ne weeru fierté la. Ndax ki nga xam ne mooy maam borom Touba demoon ca géej gi delsi jaar njaareem dem Touba, mun wootee nag dal ni sama bés bi lu ci waay xam, moo xam ganaar la wala gilam, lépp loo ci am reyal.
Ngeen dimbali ma ma santale ko.
Waaw, ngeen dimbalee ma rek ma santale sunu borom bés bi. Waaye tubaarkàlla, comme ni ngeen ko waxee, dafa daje ak mbënd mi. Waaye yaakaar na am murit am mbënd du ko teree def màggal. Ndax murit ngëm-ngëmam xàgg na ci su ab taal doon tàkk, mu xam ne bu jaaree ci taal ba day lakk, dem fi mu bëgg àgg sax dafay dem. Yaakaar naa li ndox di bëri bëri du teree murit yi quand même màggal li nga xamante ni nii moom mooy màggalu Serigne Touba gi. Waaye da ngeen wax lu am solo, màggal gi dafa daje ak diggi nawet. Xam nga nun daanu nu bay di dem ci tool yi dafa yendu, mais weer wi ñu toll dafa nekk weeru ndox. Maanaam Yàlla ji du xiin, day jékki-jékki rek taw, moom ngeen gis. Waaye day nekk ay jafe-jafe, day métti, ndax bu dee màggal la ñëpp dañ dem, ñëpp dañ am fu ñu dal. Waaye nu ñu def ba siyaare ji buy taw, seen siyaare du yomb. Ab murit, ab tiijaan, dara mënu leen a dem tere siyaare ji. Mais nag day métti, ndax ku nekk xam ne ne màggal gi ku nekk loo la nga gën a fonk ngay sol. Mais bu dajee gi muy taw, wala kër yi am ndox, wala bërëb yi nga xam ne dañ fay baas am ndox, wala bayal yi nga xam ne dañ koy toggee am ndox, loolu day métti. Kon ñi ngi ñaan état du Sénégal mu jël ci ay mesures. Dëgg la, waa Touba ci kanam duñ xaar kenn, la ñu war a def dañ koy def, waaye état bi moo leen war a dimbali. Nee na état lépp lu mu song daan ko. Kon na dimbalee Sénégal, du ma wax murid yi, na dimbalee Sénégal, parce que Sénégal benn bopp la. Comme ni ngeen ko waxee, chrétien boo xam ne day jógee fi muy jógee dem màggali, chrétien bi nga xam ne fay jógee fi muy jógee dem gàmmu. Kon Sénégal benn bopp la. Kon daal li ma ci wax mooy nañu góorgóorlu, te ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo jël maanaam marchandise yokk ko pour màggal gi, xam nañ ne buñ ko yokkee danañ ko jënd, loolu mënu koo teree jënd kenn. Waaye nag li lay wurus nañ def fi sabilillah, ndax nit lépp looy jaay war ngaa seet sa digganteeg sunu borom. Bul seet ne kat maa ngi fukk laa war a jaayee li jaayee ko 20, jaayee ko 15, da nga ci am bénéfice, da nga ci am Yàlla. Mais marchandise bi dañ koo jël yokk ko, te prêtu màggal lañ nekk ak mbënd bi ñu nekk dafa métti. État du Sénégal, li lay warusul yi jëlal say mesures ci li nga xamante ni mooy mbënd mi, ndax nit ñi sonn nañ, rawatina nag Touba nga xam ne ay millions de personnes lay dajale, fu ne la nit ñuy jógee. Kon loolu daal maa ngi ñaan sama xarit président Macky Sall mu dimbalee ma, gannaaw maa ngi moom ñoo bokk benn commune, mu jàppale ma ci li nga xamante ni nii maa ngi koy revendiquer ak yéen.
Mu ngoog, comme nu mu ko waxee rek, di insister ci li nga xamante ne rek moom moo di contribution gouvernement bu Sénégal. Ñu jàpp ni ki ne tey ana yan mesure la état war a mën a jël mu accompagner ko commerçant yi ba ñu yombalal ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa dëkk, waa itam pèlerin yi seeni màggal.
Avant may ñëw ci état bi rek, am na déclaration bi nga xam ne sëñ bi def na ko. Ma bëggoon rek ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci Sen TV l'original ñi bàyyi ci xel. Muy mesures yi nga xam ne ñoom jël nañ ko ci bërëb bu sell bële di Touba. Surtout lépp lu wër li nga xam ne mooy xabru yi. Gis nañ benn phénomène bu nga xam ne dañuy ñëw di sinap ñii nii sol ay yére yu nga xam ne des fois dañ koy teree jamono ji ci li nga xam ne mooy màggal gi. Ñoom jël nañ ci ay mesures pour ñi nga xam ne ñooy dem Touba rek ñu bàyyi ci xel bu baax a baax.
C'est important.
Beneen bi mooy comme ni nga ko waxee, mesures yi nga xam ne état jël nañ ko. Gis nañ le ministère de l'intérieur Antoine Félix Diome demoon fa waxtaan ak ñépp ñu nga xam ne ñoo laalee ci wàllum organisation bi, parce que naam ministère de l'intérieur dina ci def liggéey bu am solo.
Plus de 700 policiers et gendarmes dinañ leen mobiliser, dalee ko Dakar ci wàllum circulation bi ba Touba rek, pour ñu gën a taaral li nga xam ne mooy bés bi, mais organiser bu baax a baax ci wàllum sécurité bi. En dehors de ça tamit, ci wàllum li nga xam ne mooy lekk gi, ministère du commerce gis nañ mu jël ay dogal, parce que am na benn débat bu nga xam ne jamono yee passé juddu woon na, ñuy wax ne saako soble Touba mi ngi fay jar 50 000. Et ñoom def nañ li nga xam ne mooy seen ay investigation ba wàcc foofu rek, jël ci ay mesures yu nga xam ne yu am solo la. Mais ngalawaay mesures yooyu na am li nga xam ne mooy suivi. Xam nga lu toll ne ministère du commerce ak yaatuwaay gi mu yaatu ak organes yi mu yor yëpp, jàpp naa ne war na mën a am personnel bu doy bu nga xam ne dëkk bu mel ni Touba, yenn ñaawteef yi su fay am ci wàllum consommation ak ci Sénégal tamit, ñoom war nañ wàcc pour teg fa benn comité d'observatoire, teg fa benn comité de pilotage. Mais sooy piloter benn affaire, war na mën a am suivi bu nga xam ne képp ku ko def dinañ mën a raq sa ndigg bu baax a baax.
Tout à fait, mu ngi noonu. Donc ministre Aminata Assome Diatta est interpellé. Gis ngeen ko, naam mu ngi def ay jéego, mais dañ koy wax rek mu daal di yokk loxoom bu baax a baax. Mais aussi askan wi insister ci li nga xamante ne rek moom moo di ndigal xalif général des Mourides, gannaaw bu mu waxee ni ki ni bu kenn sinap jëmale ko ci wàllum xabru yi, puisque nag Sénégal dafa am ay réalité te suñu maam yi baaxoon nañu baax boo xamante ne ni dañoo soxla woon, dañoo amoon sutura, d'autant plus que dañoo continuer di ko soxla. Naam bu ñu yàq loolu le, te màggal dafa nekk loo xamante ne comme ni ñu ko waxee, mbégte la, nekk na weer boo xamante ne weeru ngëneel la, weeru mbégte la. Donc nañ ko appliquer noonu rek. Sama mbokk jigéen ñi, ngeen wàññi sinap bi bu baax a baax, mais également ci li nga xamante ne moom moo di sañse, puisque nag ki nga xamante ne nag moom moo di Serigne Touba Mbacké, bu muy jógee fi nga xamante ne moom moo di Gabon, jóge fi nga xamante ne moom moo di géej gi, dafa ne ñëw leen ngeen dimbali ma, ma santale ko Yàlla suñu borom. Donc lu ngeen mën a ñëw rek ngeen santale ko Yàlla suñu borom, yiw leen te ngeen bàyyi or yi ngeen di concours et cetera ak sañse yi. Loolu mën nañu jàpp ne que ni dafa nekk partie boo xamante ne ni c'est minime. Donc nañu focaliser wu ci li nga xamante ne rek moom la sëñ bi woote, ñu ñëw dimbali ko, santale ko Yàlla suñu borom. Amoon nag mbégte lool ak kontante. Ah gàtte, tey lan ngay may avant ngay tàggatoo?
Waaw, avant may tàggatoo, comme ni nga ko waxee rek, Sénégal réew la moo xam ne réewum jàmm la, réew la moo xam ne réewum teraanga la, réew la moo xam ne tey mën naa ne ñi nga xam ne ñoo aar dëkk bi ba dara du xew mooy ñi nga xamante ni tey Yàlla dogal na ñu jihaatoon, maanaam liggéeyal Yàlla, ku ci mel ni maam Borom Touba, maam El Hadj Abdoulaye Niass ak maam Sidi El Hadj Malick ak Limamou Laye ak Cheikh Ibrahima Niass. Ñooñu tey dañoo def liggéey boo xam ne liggéey boo am solo la ci Sénégal. Waaye comme ni nga ko waxee rek, màggal du wut da ngay dem nekk fa di sinap wala ngay def ay affaire wala ma lekk ya neex yi, déedéet. Da ngay dem pour ñaani ji, tàllal say loxo ñaan Yàlla may la. Waaye xàgg fa rek, ah waaw, tey lii laa li di sinap ay lekk, loolu dafa nekk loo xamante ni jaru ko. Demal tàllal say loxo Yàlla. Boo foofu loo fa ñaan Yàlla mu may la. Mais am na ñoo xam ne duñ tal ñaan Yàlla, li ñuy tal mooy ay sinap, ay concours, ay lii. Loolu baaxul, nañ ko bàyyi. Tey nag li ma leen di may moom mooy maa ngi wax benn wax boo xam ne maa ngi ko jëmee ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci nguur gi. Maanaam day wolof mooy wax ne booli laax buñ la ko joxee da nga kaa war a séddalee. Palaatu laax nag yow kenn yaa ko moom. Est-ce que comprendre nga li ma la wax? Dama ne booli laax su ma la ko joxee, jox la soow mu bëri, nan nga koy def?
Séddale ba mu mat.
Su ma la joxee palaat yow kenn.
Man maa ko moom.
Kon li may wax mooy état du Sénégal nañu xam ne réew mi ñun ñoom ñoo ko bokk. Buñ jël rek réew mi yemalee ko seen bopp. Nañ xam ne citoyen yooyu yëpp ñoo yem ci réew mi. Lépp loo xam ne war nañ kaa defal réewum Sénégal, ñu def ko ci réewum Sénégal. Nga la waay président Macky, na nga góorgóorlu. Man dama laa bëgg ndax maa ak yow ñoo bokk benn commune, nga dëkk Ndulum, ma dëkk Caareen. Kon réew mi bu leen ko pàccoo, fexe leen ba ñëpp kenn ku nekk la nga war a jot ci réew mi nga jot ko. Di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla dugal ci gaalug mucc guy daw ci géeju xéewal, licence ak sens, CFA ak santé, wërsëgu Ndakaaru, teraangay Ndar, barke Touba ak Tiwaawoon ak Kaolack ak Fuuta ak Caareen gëm a dëkk.
Jërëjëf. Bu ñu déggee ci ay waxam, moom dafa insister à ce que président Macky Sall mu tong-tong, mu def tong-tong, lu ñuy naan tong-tong daal.
Absolument.
Mu ngi noonu.
Nan ngay tàggoo, Guèye?
Di ko jaajëfal bu baax a baax moom Mamadou Niang Ngatte, am mbégte ak contentement bokk ak moom plateau bi. Waaye tamit di la jaajëfal bu baax a baax Sala, émission bi ala dawme na, am na solo trop, am na ay idées yu am solo yu fi émerger. Mais aussi di jaajëfal suñu mbokku internautes yu Sen TV l'original yi ñuy topp ci tàkkusaanu askan bi. Vu que dañoo jëm ci li nga xam ne mooy màggal nag, damay wax Baye Sey mi nga xam ne moo ma ñawal, moom waa Touba la, ak Abdou Sey, ñoom Fallou Sey, dinaa teew ci màggal gi incha Allah, ñu bàyyil ma ay berne yu am solo.
Incha Allah.
Jaajëf.
Moom ci berne yi la laal de. Waaw kay, lépp na murite rek. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Ngatte, également Oumar Gueye. Di la jaajëfal bu baax a baax. Vraiment lépp li nga xamante ne ni dukkee na fi, nekk na loo xamante ne rek lépp luy njëriñ askan wi la. Ba tax na am naa mbégte ak kontaante doon bokk ak yéen plateau bi. Lépp li nga xamante ne nag wax nañ ko fi, mu nekk loo xamante ne mën na leen njëriñ, yal na ko Yàlla def mu barkeel. Lépp li nga xamante ne wax nañ ko, mu nekk loo xamante ne safaan bi la aussi, dañu jàpp ne rek ay nit matul, te ñu ñaan Yàlla suñu borom rek mu daal di sax dakkal ñu ci def lu baax, waa itam di wax lu baax. Di jaajëfal yéen mbokk yi nga xamante ne yéen ñuy faral di ñu bàyyi xel saa su ne, waa itam di ñu seetaan ci chaîne leader bi di Sen TV l'original, wala sax ngeen def sentv.info. Ñu ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo jàpp ci réalisation émission bi ma mu mën a yemb comme ni ngeen di wax, comme li ma leen di wax rek, ñun ngeen di gis, mais saa su ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk suñu ginnaaw, ñoom ñooy daal di def bile liggéey ba mu daal di yemb. Ki nekkoon ci présentation bi nag moom moo di Soxna Salamata Sow, am mbégte ak kontante saa su ne di teew ak yéen fi nga xamante ne rek moom moo di seen émission Takkusaanu Askan Wi. Di leen jox dig daje ba ëllëg, jërë ngeen jëf.